الحمد لله القائل: قل جاء الحق وما يبدئ الباطل وما يعيد، والصلاة والسلام على القائل: قل الحق ولو على نفسك. أما بعد، عباد الله، اتقوا الله وراقبوه في شهودكم وفي أعمالكم وفي أقوالكم سرا وعلانية، لأن الله يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون. إخوة المؤمنون، إن الكسب يؤجج نار الفتن ويوقع الوطن في عذاب وبلاء، ويجعل الباطل يتغلب على الحق. الكسب يتهم الأبرياء ويبرئ المجرمون. الكسب أفقد الأمة نعمة الأمن والاستقرار. الكسب أوقع الحاكم في الجور. الكسب يفقد العالم المحترم كرامته الإنسانية أمام نظرائه أو زملائه أو تلاميذه. قال الله جل وعلا: إنما يفتري الكذب الذين لا يؤمنون بآيات الله وأولئك هم الكاذبون. وعلى هذه الأضرار التي تتسبب من الكسب، يقول شيخنا القديم رضي الله عنه وأرضاه ناهيا عنا وأبعدنا عن هذا الفعل القبيح، حيث يقول: وتركنا الكسب يا إخواني أفضل من تلاوة القرآن. Mbokki jullit yi, mbokk yin bokkandool, bokk Yàlla ñu ñépp, ñu ngi santaat Yàlla subhanahu wa ta'ala, sant ga mu yellool, sant ga yelloo ca moom. Borom bi nga xamante ni moo ñu may ak delsiwaat fii ak ajjuma gu njëkk gi ci at mu bees mi, yal nañu fekkelewaat ay ati ati at ci ajjuma yey ñëwaat di ubbiwaat at yu njëkk ya. Waaye at mee tàggooto yóbbu bulletin wala mu yóbbu ab rapport, rapport boo xamante ni yéeg na dem di wane sunuy jëf ci at mi jeex. Yal na ca sun borom jëllal ñu sunuy rëcc-rëcc, jéggal ñu sunuy bakkaar te jëllaleel ñu, te xam ni ay jaam lan yu lompañ, waaye nag moom rek la ñu gëm. Ñoo ngi koy seedal ni ko lun def ci ñaawteef, rëcc-rëcc doomu aadama la ak mata dem, waaye sunub xol moo ca fees. Sunub xol moom la nu yaakaar, te ajjanaam ja nag sunub dugg taxul mu fees. Kon Yàlla nañu fa dugal. Ñu ngi seede ni moom rek lan nangu ni moo di buur, di seede ni moom dong moo am kattan, di seede ni moo am coobare, te bu xasee bay def kenn du mën a téye def defam. Nee na am na ci samay jaam li mu sañ moom rek moo ko sañ. Bu ma jëlee décret ba fal leen, pexe du leen folli. Lu waay jiim ci ñoom pexe du sotti. Am na jaam yoo xam ne maa leen falal sama bopp, pexe falu leen. Jaam bu ma fal nag pexe du ko folli. Bu ma jëlee yërmaane def ca moom, décret ba daanu, pexe bu nit mën a def fa lay toog. Maa yaftaxi llahu linnaasi min rahma fala mumsika laha wa maa yumsik fala mursila lah min baadi wa huwa al azizu al hakim. Ñaari baat yu am solo: fala mumsika laha wa maa yumsik. Dara munta tee décret bi ma def mu jàll. Wa maa yumsik, ku jug taxaw bëgg koo gàllankoor ci say pexe, yow laay njëkk a éliminer, continuer mission bi may yeggale ci sama jàmm. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ñu ngi seedal borom bi ni mooy ki ñu doyloo mu dib royukaay, ndax moom la ñu joxoñ.
Ànd ak gëm mboolem yonent yépp. Bind bi tey, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu koy jàngal ak la tax mu jàngal ñu ko. Borom bi moo ni woon bu leen musa jël dëgg sànge ko mbalaanum lu dul dëgg. Bu leen jël dëgg mukk, jël mbàjjim ay neen di ko ko muur. Wala talbisul xaqa bil baatil, mooy bu leen xàmmee dëgg, bu leen jël dëgg rax ca ay neen. Beneen ba mu ne boo leen xamee dëgg, na ngeen ko leeral ba ñépp yëg ko. Bu leen di nëbb mukk dëgg, te fekk bi ngeen di nëbb dëgg, xam ngeen ni yéen a ngi nëbb dëgg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa nañu ne na ngeen wattandiku wax lu dul dëgg, ndax wax lu dul dëgg li muy jural kii wax, lu ko raw dana ko jural pénc mi mu nekk. Aji wax ji lam koy jural ci loraange, la muy jural askan wa muy dunde moo ko ëpp. Iyaakum wal katiba, fa inna al katiba yahdi ila al fujur. Wattandiku leen wax lu dul dëgg, ndax wax lu dul dëgg ci aw ay ak caay-caay lay orienté ab société. Mbokki jullit yi, wax lu dul dëgg de dana tilimal xolub nit, dana rey tamit yëg-yëgu doomu aadama digganteem ak boroomam, dana xañ tamit doomu aadama dignitéem bi ko Yàlla terale woon ci wala xadd karram na. Waaye wax lu dul dëgg dana fekke àttekat bu maandu woon, wax lu dul dëgg jengloo ko ba tax mu àtte àtte bu jeng, te seedekat bu dul seedekatub dëgg moo ko ca dugal. Mbokk yi, wax lu dul dëgg bokk na ci danger, dana fekk borom xam-xam bu nuy wormaal ci pénc, ay nawley borom xam-xamam naw ko, donga yam daan jàngal tamit naw ko, jox ko wàccuwaay bu rëy, considéré ko considération bu kawe. Waaye wax lu dul dëgg tax mu suufe ca kanamu nawlee mi boroomi xam-xam, suufe tamit ca kanamu boroomi ay dongaam yaka nawoon démb, ban naan xanaa kii du diw. Waxam ja ca kalaas ba ak waxam ji ci pénc mi ak a waroo. Mbokk yi, wax lu dul dëgg dana effacé turub nit ku baax ci listub gaa yu baax ya, te kun effacé sa tur ci listub gaa yu baax ya, yaa ngi dugg ci listub gaa yu yées ya. Te borom bi nee na gaa yu baax yi xéewal rek laa séq ak ñoom, ndax jom janu am ba baax. Waaye gaa ya yées ak mbugal rek laa séq ak ñoom, ndax ñàkk jom ga leen dal ba tax ñu yées. Inna al abraara la fi naim wa inna al fujjaara la fi jaim. Kon al abraar, yal na Yàlla boole ñu ci. Xéewalu tey ak xéewalu ëllëg laa leen dig, mooy ñi nga xam ne dëgg leen ñor ak fu mu mën di bàyyi ko, way dëggoo leen ñor ak fu mu mën di bàyyi ko. Dëgg laajul tariqa, dëgg laajul famille, dëgg laajul askan. Dëgg ki ko moom mooy ki moom tariqa yi avant tariqa di am, mooy ki boole moom ñi sos tariqa, mooy ki boole moom waaso yi te bind leen wuutale waaso yi. Dëgg ba ilal abad kenn na ko moom, mooy ki tudd dëgg, muy borom bi subhanahu wa taala. Borom boobee moo ne na ngeen di wattandiku wax lu dul dëgg, ndax li muy jur ci pénc daa bari. Lu dul dëgg dana tuumaal gor gu set wicc ba dootul xajeeti fam jëloon ma dalal ko fa muy dëkkuwaayam. Wax lu dul dëgg dana ko tuumaal ba xajootul foofa, mu gedd lam jëndoon ci alalam doon fa dalloo moom njabootam, gedd ko jaay ko ngir génn foofa. Mu ne ni ngeen wattandiku wax lu dul dëgg. Dana fekk ku tooñ ban war ko duma, wax lu dul dëgg tax ñu jéggal ko, libéré ko, génne ko, te bu boobaa amel na àq société bépp. Borom bi, yonent bi alayhi salaatu salaam mi mu doon waxloo ci kàddoom, yonent bi nee na wattandiku leen wax lu dul dëgg, ndax wax lu dul dëgg bari na tey ñun monate seeni loxo te fooguñu ko woon ci seeni dund. Bari na ñu daw ay ati at, wattandiku lu mat a wattandiku, daw lu mat a daw, sori lu mat a sori, wax lu dul dëgg fekk leen ci seen biiri njaboot, yeew seeni loxo mu féete seen ginnaaw, ñu génne leen ci sa seen kanami nawle, ci seeni dëkkandoo, seeni moroomi doomu aadama ni ñoom, di ko jiital di wombat, amaana am ay talaata yu cay topp di dóor, muy dem penku ko sawwu, te liñ koy dóoree moom ba léegi xamu ko. Bari na mag muy jooy, jooyul dóor yi, Gàcce gi nga ko gàcceel lay jooy. Mbokk yi, yonent bi nee na wattandiku leen wax lu dul dëgg, ndax wax lu dul dëgg day taal fitna, te bu xasee ba taal fitna, fitna ja kenn dootul xamate fu muy yem. Te xeex benn yoon, xeex bi jeex, ñu àtte kenn ku ne xam ni diwa man, moo gën a woyof taal fitna. Wal fitnatu asaddu min al qatl. Alquran nee na xeex ñu def ko ci temps, def ko ci millier, mu jeex, ñu xam ne diwa gañe, xeex moo gën a woyof fitna. Ndax fitna du yam ci ñi ko taal kese, du yam tamit ci ñim concerné kese, waaye day dem ba làmboo ku sa yoonam nekkul. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaassa. Wattandiku leen fitna, ndax du yam ci ki ko taal. Mbokk yi, wax lu dul dëgg, yonente bi ne nan ko wattandiku, ndax day tàbbal am réew ci guddi gu bët dul gaaw a set. Wa yaqaxul watan fi adabin wa bala. Wax lu dul dëgg dana dugal réew ci guddi gu bët dul gaaw a set. Wax lu dul dëgg dana daaneel économie réew, pénaliser tamit li ñuy wax jëmmi système politique bi ak système social bi, ba am indi fi ay crise yu baree bari. Mbokk yi, wax lu dul dëgg dana yóbbe ku nekkul ci dëgg not ku ne ci dëgg. Wax lu dul dëgg dana xañ jirim alali miraasi baayam, ñu jox ko keneen mu donn ko, te wax lu dul dëgg moo ko sabab. Mbokk yi, wax lu dul dëgg, ñaata ciy sëy tey ñoo fecceeku, ñaata ciy sëy ñoo fecceeku, ay doom amoon ca, te benn baat bu dul dëgg moo fecc sëy ba. Mbokk yi, wax lu dul dëgg, ñaata ci ay fonctionnaire lanu dàq ci seen fonction bi ñu doon liggéeye, te ay sos kese moo ko lal. Mbokk yi, ñaata nit ñooy regg ba tol nu leen neex ci yaram, te wax lu dul dëgg moo leen di reggal. Ki yaramam toll nu ko neex tam leer ni wax lu dul dëgg moo ko reggal, kooku fan la yaakaar ni moo yey ca yaramam wax? Mbokki jullit yi, ñaata xale tey ñoo nekk ay jirim, te wax lu dul dëgg moo leen jirimal? Xale yu bari tey ay jirim lanu, la leen xañ bàyyi baa mu xañ leen ndey mooy wax lu dul dëgg yóbbu seen bakkani bàyyi. Mbokk yi, ñaata jigéen ñoo wéet tey, jaaxle lool, dëkke jooy guddi, ñépp yi nelaw ñuy jooy, te li leen tax di jooy ak wéetaay, ki leen xañ ka leen doon wéttali mooy wax lu dul dëgg. Mbokk yi, ñaata nit la Yàlla joxoon cër yu mat sëkk, ñu doon dox seeni yitte, gàddu ci seen ginnaaw ñu bari ci seen doole ak seeni pexe, wax lu dul dëgg xañ na leen i cër, ba tey tey bu ndee dox ay beeke la ni yor. Mbokk yi, ñaata nit ñoo ñàkk bët te wax lu dul dëgg leen ko xañ? Ñaata nit ñoo ñàkk loxo te wax lu dul dëgg leen ko xañ? Ñaata nit ñoo ñàkk tànk te wax lu dul dëgg moo leen ko xañ? Mbokk yi, ñaata place, ñaata magasin moo lakk, ñaata place moo daanu, ñaata matériel moo yàqu, te wax lu dul dëgg moo ko daaneel? Loolu Sénégal mat na ci seede boppam. Képp kuy dund ci réew mi, yaa ngi gis lu baree bari mu ngi yàqu ci ay alali gor, te wax lu dul dëgg moo ko yàq. Mbokk yi, wax lu dul dëgg day taal sawaraw fitna, day dugal am réew ci guuta. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wassalaam ni jullit, Yàlla mooña ne ko bépp jikko ba mu des ñaar. Yàlla mooñal na jullit bépp jikko. Jullit mën naa sàcc te teewul mu dib jullit. Jullit mën naa njaalo te teewul mu dib jullit. Waaye jullit du wor, jullit du wax lu dul dëgg. Ñaar yi nee na Yàlla mooñaalewu ko jullit: alxiyaana wal kasib. Nee na ñaari jikko yi, képp ku muy jàngoro ci yow, jugal faji, jugal faju ji. Feebar bi gën a rëy ci yow moo la dal, mooy wor ak wax lu dul dëgg. Te bokk na ci wor làmmiñ wu neex wuy wax lu xol gëmut. Mbokki jullit yi, jàng alquran de lu màgg la, jàng alquran lu tedd la. Ba boo yoree jukki bi nii, yor kayit gi, tuyaaba la ñuy bindal loxo yi yor kayit gi. Ba bët yi xool sax dañ koy bindal tuyaaba. Ba cër yi, tànk bi lemu ngir jàng alquran, tànk bi dañ koy bindal tuyaaba. Xanaa loolu kon rëy na.
Ak a rëy, ak a màgg. Waaye li muy rëy, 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 li muy màgg, màgg, ndekete am na lu ko gën. Ndekete jàng alquran googu li muy bari yiw, bari yiw, am na lu ko gën a kawe. Sëriñ Tuubaa nee na fexe ba sa làmmiñ di wax dëgg rek moo gën jàng kaamil bi Baqara banaasi. Fexe ba yar sa làmmiñ muy wax dëgg moo gën di jàng alquran. Wa tarkuna alkasibu ya ixwaani afdalu min tilawati alqurani. Kon fexe ba bàyyi wax lu dul dëgg moo gën jàng kaamil bi Baqara banaasi. Te bari na ku mën a téyeb jukkeem, rak-rak jukki bi yegg, waaye boo leen jëflantee nga xeeb ko, bu la joxee rendez-vous nga xeeb ko, bu la lalalee ay pexe ba mu sotti nga xeeb ko. Ana dëgg? Te sallallahu alayhi wa sallam nee woon na nag, da ngeen dem ba jamono ñaan lu Yàllay nangu du gaaw. Ñun ko lu tax? Mu ne làmmiñ yay jumtukaayu ñaan dañuy tàmm wax lu dul dëgg. Te làmmiñ bu waxee lu dul dëgg, 40 fan dañ koy sisiir, 40 fan dañ koy aj, dootul joteeti ci pays Yàlla yi di wax lu Yàlla yi dégg. Mbokk yi, te baat bii dañ koy fowe. Tey dañ koy fowe. Fépp nag, fépp dañ koy fowe. Allahu akbar. Ñu ngi fowe loo xamante ni nag ci ñun la woyof. Wa taxsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Fii la yombe ci kaw suuf, waaye cëy boo demee asamaan, mukallaf saa yu waxee lu dul dëgg, aras day yëngu. Xaras dana yëngu ban xam ne ci kaw suuf am na ku fi waxul dëgg. Rawante nag borom bijaaw nag. Ku Yàlla nattoo bijaaw ganesi ko, saa yu waxee lu dul dëgg, mboolem juróom-ñaari asamaan yi dinañ yëg ni borom bijaaw bi yëgul li ko Yàlla terale, mooy yëgul bijaaw bi. Te li ci gën a yéeme moom wax lu dul dëgg. Sëriñ Tuubaa wax na ci Jawharu Nafis, saa yu mukallaf bi waxee lu dul dëgg, wax ja day yéeg ba ca borom bi, mu fëgg, ñu ubbil ko, ni ko koo kanam, mu ni man a diw, man a wax lu dul dëgg diw, nari diw ak doomi diw, dëkk barab sangam ca quartier sangam. Noonu la koy waxe, ana kisbatu fulaan, maay naru diw, maay naru diw ak doomu diw. Borom bi ni ko ana loo bëgg ba tax nga ñëw? Mu ni dama bëgg moom ma tey ba wax ma lu dul dëgg, seetal ma ko, rëbbal ma ko, tëkkul ma ko. Laanahu llahu falyal'anul malik, subhanahu min samma maha kulli malak. Ca Jawharu Nafis nee na Yàlla bu boobaa bis pénc day taxaw, mu yebal malaayka yi, seetal ma diw, doomu diw, mook jëmmam ji taxaw di ko xaar, muy fen wa mooy nekk ab jëmm ju taxaw ci kanam Yàlla di xaar kooka. Mbokk yi, kon wax lu dul dëgg ak a yéeme kon. Te ñun tey moom la ñuy fowe. Mag mi, gone gi, ki digg doomu, ñépp dañuy fowe baat bi. Te ndekete lenn doo nga mën a yëngal aras. Aras ba Saad Ibnu Muaas faatoo, muy saxaaba boobee di Muaas Ibnu Jabal. Keroog ba mu faatoo lan xam ci histoire fu aras yëngoo ba ñëppi laaj lu xew, ñu ne jàmbaari lislaam ji daa wàcc liggéey. Muy Muaas Ibnu Jabal. Ki ñaareel la yëngalaat aras mooy wax lu dul dëgg. Bee aw tagg la, waaye bii aw xas la. Danoo dem xatta danoo dem ba wax lu dul dëgg yomb lool, ba am néew dañ koy tëral. Ay mukallaf taxaw di wax ci néew bi dëgg-dëgg loo xam ne malaaka yi teew miine wuñ ko néew bi. Te moom bàyyiwul xel ni moom am na malaaka yu teew ci julli néew bi, ñoo ko gën a xam fuuf néew bii, ndax fu mu mës a dugg ñoo ànd. Bawul xel lool de. Te bawul xel ni moom te am na ñaari malaaka yu ànd ak moom fu mu dugg ñoo ànd. Bawul xel lool de. Te mu ngi tiim néew bi di wax loo xamante ñi xam dëgg-dëgg néew bi xam na ni lii nekkutoon jikkoom. Dana wax ne na ngeen seede li rafet ci ñoom te noppi la ca des. Waaye waxul kenn sos nag. Dañ ne na ngeen seede la rafet ca ñoom te noppi la ca des. Uskuru la wax, tudd leen maxaasina mawtaakum, seeni néew lan rafetle te def ko, tudd leen ko. Waaye waxul kenn sos nag. Sos moom bàkkaar rek lay jur. Te ki ngay seedeel ab jaamam, kañ nga ko gën a xam jaamam?
Kii ngay seedeel ab jaamam, kañ nga ko gën a xam jaamam? Tey la. Tawil lana umrana, saxih lana badanan, wa hab lana rusda wa tawfiqa ya Allahu, wa dammiran kulla aadain tudirru bina qabla alwusuli lana ya Allahu ya Allahu, wa kun lana aasiman min kulli mahlakatin, wa najjina min balaya dahra ya Allahu, wa afatin aatin ma qussatin mihanin zalzalatin shiddatin wal faqri ya Allahu, ihanatin ghillatin ma dillatin ghalabin wa faqatin atasin wal juuhi ya Allahu. Yàlla bu ñuy sunuy noon ree, Yàlla bu ñuy sunuy noon ree, Yàlla bu ñuy sunuy noon ree. Yal na Yàlla wërsëgal ñu làmmiñ wu jëppoo juboo xol. Yal na Yàlla wërsëgal ñu làmmiñ wu juboo xol. Yal na Yàlla wërsëgal ñu làmmiñ wu juboo xol. Yal na Yàlla takk sunuy làmmiñ ci dëgg. Yal na Yàlla takk sunuy làmmiñ ci dëgg. Yal na Yàlla takk sunuy làmmiñ ci dëgg. Lu nuy génne Yàlla nañ ko gëm. Lu nuy wax Yàlla nañ ko gëm. Fu nu jëm Yàlla nañ fa jëm, Yàlla nañ ko gëm. Lu nu sol Yàlla na nduroog sunu jikko. Lu man di sol Yàlla na nduroog sunu jikko. Lu man di sol Yàlla na nduroog sunu jikko. Yàlla bu kenn waroo ci sunu colin ba yaakaar ne noonu la nu mel, te boo jëflante ñun xeeb ñu. Yal na Yàlla musal ñu ci jikko yooyu. Yal na Yàlla musal ñu ci jikko yooyu. Yal na Yàlla musal ñu ci jikko yooyu. Yàlla niy dundee lu lew tey jaamu lu mu nangu. Yal na Yàlla dimbal ñuy dundee lu lew tey jaamu lu mu nangu. Mbokk mi ñuy wax Adama Soare, yal na Yàlla jéggal ko. Daana teew ak ñun ci barab bi, daan déglu xutba yi. Yal na Yàlla saa borom jéggal ko. Dem na barsàq, yóbbu nañ ko, waaye nag ñun tamit nan xaar suñu wàll. Li ma doon wax xutba bee weesu, naan kat train bi wàcc na, am na ñuy yéeg, am na ñuy wàcc. Kon moom wàcc na ci train keroog, train ren bi. Yal na Yàlla may ñu ñu yàgg a fekk, waaye yal na Yàlla jéggal ko moom mboolem ku fa fekk. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.